Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa, yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yoon fa mbar jem o ngico ɗaronga tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Njaɓe jaga geyo saas yoon fa mbar jem o ngico ɗaronga tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Njaɓe jaga geyo saas yoon fa mbar jem o ngico ɗaronga tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Njaɓe jaga geyo saas yoon fa mbar jem o ngico ɗaronga tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Yo njaaɓe jaga geyo saas yoon fa mbar jem o ngico ɗaronga tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Kora tamba garba basine janjaya genwayo Sombel Juufa janga janula diyam sena jodonge.
Yo mam kore tamba garba pasine njan gen wayo Sombel Juufa jango janola kiyam sena jodonga ye.
Mam kora tamba.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi seetaan seen bi suñu xalaat TV. Ginnaaw bi leen nuyu, ziar leen bu baax, di am mbégte saa su nekk, di leen wax ngeen di abonné bu baax seen bi suñu xalaat TV te bës cloche de notification yi, ndax su dugalee vidéo yi rek ngeen mën di ko jot en direct. Di nuyu nag kulu koo xam ne mi ngi bàyyi xel suñu chaîne bi, moo xam ci TikTok bi la wala ci Facebook bi la wala ci YouTube bi la, di leen jaajëfal bu baax. Waaye di wax tey ji ñu ngi toog ak benn champion boo xam ne ñu ngi koy wax Sokh 2 bu Jaxaay, pour waajal bés moom diggante ak moom Mbengue Mboro. Xam naa ne dañ koy bàyyi nag mu nuyu, ñu ñëw ci question réponse rek. Mbër, nuyu na la.
Waaw Souleymane, yow ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay. Waaw, di bëggee Bamba borom saal bi. Waaw, ginnaaw nag bu ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaar waajur, di sant sama yaay, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi, sama yaay Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi ba mu fekkee njëriñ li lépp. Di ñaanal sama papa fi mu jëm, Yàlla na ko gënal fi mu jóge, di ko ñaanal bépp mbooloom jullit bu dëddu. Waaw, maa lay ziar bu baax a baax.
Di am mbégte saa su nekk rek di nuyu waa Malika. Malika tey nii naa tey ñu ngi Malika Saaru Pa Becha, waa nekk Malika Maaru Ndey Ngom. Di wax gars yi, gis ngeen salle bi, macha Allah, yaa na matériel yi tamit tarkaal la. Kon di wax gars yi ma ngeen a daw ñëw si fii. Di mbër, ginnaaw bi la bëggee bu baax, ñu gis yaa ngi waajal bés ci sa diggante ak yaag Mbengue Mboro. Waaye avant loolu dañuy ñëw ci sa carrière. Gis nañ ci sa dernier combat yaa ngi génne ci victoire boo xam ne yóbbu na la fa sori, ndax yaa doon bëree grand combat sa diggante ak yàgg Garga. Loolu noo préparé woon combat boobu noonu?
Waaw Souleymane, avant tout maa ngi sant waa Morala. Man séeréer laa, maa ngi sant waa Morala yëpp, di sant waa Jaxaay bi may yeewoo. Waaw, di leen sant bu baax a baax, di leen nuyu bu wér a wér, di leen woo si combat bi. Waaw, Waaw, Sokh moo nag benn mbër, waaw, xale bu ndaw la quoi. Dugg si làmb 2018 laa dugg si làmb. Waaw, 2018 ba 2024 bëri naa si 11 combats.
11 combats.
Deux défaites laa si am, benn match nul.
Te deux défaites, kenn ku la daan, kenn kii su ma jumul Fils de Katy.
Fils de Katy moo ma daan ak Clat Koña, Koña 2, ñoo ma daan. Waaw, ma daan Yilla Baaba, daan Ngala bu Rëbës, daan Tonnerre 2, yaa ngi dégg, daan Sele bu ndaw, yaa ngi dégg, Far bu jar dama ko daan, Begaay laa masi niilal. Waaw, Begaay bu Parcelles laa masi niilal, yaa ngi dégg, mu ñëw daan Garga 2. Waaw, daan Paul Maurice 2 bu Yëmbal.
Bu Yëmbal.
Maa ko daan.
Yëmbal mbooloo.
Waaw, maa ko daan. Waaw, 11 combat laa am, dëkk Jaxaay nekk, nekk ndaw, bëgg làmb, xam nga. Si combat bi di ñëw ni man ak Mbengue Mboro le 27 avril, maa ngi si woo waa Jaxaay yëpp, waa Morola, waa Laaji Paate, waa Kër Massar, waa Tivaouane Peulh, waa Kër Mbaye Fall, maa leen woo si combat bi ak waa Malika, xam nga. Waaw, Mbengue Mboro di ko wax pare lépp. Mbengue, ñun pare nañ lépp, pare lépp, fii lépp am na fi.
Mbengue Mboro champion la de.
Ndaanaan la, ñoo duggandoo si làmb benn jour. Jour bu may bëre sama premier combat, man ak Yilla Baaba, moom mu ngi bëre premier combat am. Kon ay moroom lañ, ay Walla Mbengue, parel, man maa ngi pare lépp de.
naataangoo ngeen moom.
Barki Maam Cheikh Fall, maa ngi pare lépp, fii lépp am na fi. Yee, fii lépp am na fi te ñu ngi si ay loxo. Le 27 incha Allah, man a yow suñ summeekoo diggu géew dinañ xam ku gën a liggéey, te incha Allah foo jaar da ngay daanu nag, waaw.
Di wax le 27 mu nekk journée sëñ Modou Niang, moom leen waroon a ubbee sax, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla yërëm te jégal ko, xare ko ci àjjana firdawsi, ndax champion la woon, nekkoon nit koo xam ne ndaanaan yu bëri fii nii ci làmb ji moom génn na leen. Ma ñëw tuuti ci sa adversaire Mbengue Mboro, yaa ngi da nga ko teel a attaqué te xamoo ne Mbengue champion la de.
Balaa mu ci taxaw ba léegi mën na 4 mois, man maa ngi woon Gambie, maa ngi soog a ñëw, yàgguma ba mu ñëwee. Léegi di booba tey moom mooy takk rajo yi di ndeelu, man maa ngi soog a toog si sit nii. Man moom wax ji ndaw jëf lu bëri, man jëf lañ ma xamee. Te Mbengue, wallaahi lazim doo mooy. Le 27 loo mën waajal, àndal ak say mbokk yëpp nga ñëw ma daan la si kàttan suñ borom.
Combat boobu mën nañ ci am xeex wala bëri?
Léppay ñëw, man moom bañkat la quoi. Yeah, man damay bëgg a bëral bañkat parce que man bañkat laa, jàmbaar laa. Waaw, Mbengue fekkee li mu doon andi changé ko, non, laa mu du yàgg, dinañ xeex, dinañ bëre.
Ñu gis nañ sa combat bi nga mujjee bëre yàgg Garga, di ko nuyuwaale au passage, suñu grand la moom tamit, di ko bëgg bu baax. Gis nañ combat bi ay seconde nga ko daan.
Non, Garga, waaw, kooku sax xam nga du ma bëgg a wax si moom quoi. Waaw, parce que jarul sax expliquer ma si jaaraat, mais sama grand la, sama lépp la. Waaw, laa mu joon laajul woon xeex parce que xam naa ne kii maa ko ëpp doole, maa ko mën, ma jàpp ko daan ko. Loolu laa wax si open press lépp, loolu laa wax, ma ñëw jëfe loolu noonu. Jëlu ma woon sax ñëw li ma bëree moom, loolu laa waroon bëree ak moom parce que xam naa ne du man ak moom, daa am nu mu demee nag. Mais instant maa ngi si yoon bi, na dof yëpp pare. Képp bàyyi dof yaay nii taxaw.
Jàpp nga ne combat yaag Mbengue Mboro dina gaawee comme noonu, comme ni mu gaawee yaa sa diggante?
Nu ko gën a waay, bu gën a gaaw boobu noonu.
Bu Garga bu Mbengue Mboro ne taxawal ñu samp jaaga yi xeex.
Yow xam nga ma damay bagaar de.
Waaw, mais Mbengue Mboro tamit day xeex de.
Ma damay xeex, man damay bëre. Waaw, na ñëw andi xeex, ma andi xeex, ñu xeex rek. Ñaari ndaw la.
Combat yi mujjee bëre yëpp day bëre, day xeex.
Gis nga sama laam yi ma mujjee bëre.
Waaw.
Bii xeexam ko ñàkkal, bii ma dem yeggalee ko bëre. Yee Mbengue, loo pare am na fi. Déggoo man la fii yaa tout, lépp am na fi. Waaw, fii loo pare da nga ko fiy fekk, ñun pare nañ si bépp côté, noonu la demee nag.
En tout cas daal combat bi du yomb de.
Non, xam naa du yomb.
Du yomb de.
Wallaahi laazim, ba damay dem entraînement matin, midi, soir. Xaw ma weeru koor, ñu ngi si weeru koor de, mais damay tërë ji dëgg matin, midi, soir ngir làmb ji fi ma toolu. Mbengue su ma ko dabee du ma ko mooy benn côté. Yeah.
Xam nga làmb ji fi mu la mën a yóbbu ci bu en cas boo ci amee victoire?
Bu baax sax Souleymane, walla xam fi ma war a yóbbu moo tax ma bëgg làmb ji. Yee, man adversaire yi ñu may jox ni du samay adversaire, man samay morom bëri nañ, ñoom Tafa Mbër. Waaw, ñooñu laa war a bëreel, Qualifié 2, ñooñu laa war a bëreel, mais du ay Mbengue Mboro yi nii, xam nga nu mu demee la sax.
Instant bi Mbengue nga am contrat, Mbengue nga war a waxal.
Waaw.
Boo génnee ci moom na nga soog a xool ne ñeneen ñooy nga soog a xool ñeneen ñooy waxal.
Loolu fee man nag damay Damay wax axlu làmb, dama naan leen ni Mbengue teguma ko samay bët, ñi si ginnaawam laa teg samay bët, waaye du man ak moom. Yeah, tolof tolof moo ñu boole woon sax, xam nga muy lool, mais Mbengue su ma la jàppee, mafia yaa ngi jóg te yaa ngi woote nga lambu milieu la, yow da ngay xaar foo dem wut foo wallu nekk fi amul wallu de, pare tout nekk. Waaw, non, kooku day wut wallu taay, mu ngi wut wallu.
Fa lay wutee wallu.
Gars yi Waaye yow si ah tawan bi lay wutee wallu.
Mais lamb ji léegi, lamb ji, lamb moom boo ko xoolee léegi xam ne léegi lamb milieu la.
Waaw, lambu milieu la moom, na yem saaytam ma yem sama saayit.
Lamb milieu la.
Waaw, na yem saaytam ma yem sama saayit. Waaw, lambu milieu la bii naan yëpp a ngi koy pare, barki Maam Cheikh Fall.
Jàpp ngeen daal moom combat bi moom da ngay ñëw rek taf tafee ko mu jeex?
Non, ndoom Mbengue Mboro moom wax dëgg fa Yàlla, ah, Man jàmbaar la quoi, jàmbaar la, gis naa ko si moom, mais lu muy bëre su ko changé wul, jour waa ma dugal ko top 5.
Loolu nga kon li ngay wax nii, est-ce que nekkul écran yi tàkk rek moo tax ngay wax loolu?
Souleymane, yow seetaan nga samay làmb.
Seetaan naa say làmb, même moom tamit seetaan naa ay làmbam. Bëriwu fi benn làmb tamit bu yomb.
Wallaa nag looloo tax mu neex ma nekk combat man ak moom, combat man ak moom.
Combat ni nga gis bëre, ni nga gis xeex.
Lépp nga fay fekk. Nee naa la yaa tout fii, lépp am na fii. Te ñun pare nañ si bépp boor, muy xeex, xam nga, muy entraînement andi doole, physique, tout la ñu pare. Lépp lu làmb ji laaj andi nañ ko si kàttan Yàlla, pare nañ ko. Waaw.
Kon daal instant daal, kon daal Mbengue Mora, bu yeboo nga préparé bu baax, ndax sa waay ne xam naa ne moom bu la jàppee du doy, du yomb nag.
Non, waaw, non, lu yomb du dal sax góor. Yee, lu yomb boog jombul góor quoi, lu yomb yomb na góor. Waaw, xam nga, te ñun moom dañoo yàgg a xam ne ñun suñ duggee si làmb, waaw, suñ tegee ay pas rek xam nañ li suñ kanam tamit, xam nga, du yomb. Ñun yàgg nañ koo xam bañ bëree suñ troisième combat lañ xam ni noppee naa yomb quoi, booba tey, xam nga, mais ñu ngi koy jaayante, ñu ngi si yoon bi. Waaw, di si woo waa Jaxaay yëpp.
Côté mobilisation tamit lan lañ mën a xaar?
Ñu ngi si woo ñëpp laa la wax, déggoo ma de, esa mafia mande mande bi ñu ngi pare tout, mafia poko poko mbal bi, waaw, ñu ngi pare lu doy waar, xam nga. Waaw, di mafia Tivaouane Peulh, mafia Kër Mbaye Fall bi, mafia Pablo bi Malika, waaw, Pablo dama koy sant, barki ma am Cheikh Fall, lii yëpp moom la. Waaw, dama ma fayal saal, xam nga, xëy di ma yóbbu matinal diine ngo, chaque suba ñu ngi si diini, ngoon maa bi ñu ngi guddi, ñu ngi fii nii, ñu ngi liggéey trois séances, dañuy takk gant fii tamit, xam nga, ñu ñëw fekk saal bi, xam nga, ku su mel ne ñoom Bamba, ñoom am, xam nga, gars yi teg ñu si code, dañuy teg ay séances yu baax ñu siy entraînement, parce que li ñuy entraîné gis nañu suñ bopp, ñu ngi siy jàpp bu baax a baax, di wax ne amuñu seen fay, surtout Mbaye Pablo. Waaye yow aw ma sa fay, yow bu leen rek laa lay faye, bor bi mooy ndam si kàttan suñu borom, le 27 dama la koy andil. Waaw, noonu la demee nag.
Mën nañoo bàyyi nga woote, nga wax ñi la war, ñi nga xam ne ñi nga bëgg ñu ñëw jàppale ci combat bi.
Waaw, noonu la demee. Waaw, combat bi, ah, combat nante la, combat milieu la. Maa ngi woo nante yëpp, surtout nante, lii seen lamb la. Daal kat sareet yi maa leen di woo ñoom ñëpp, xam nga, di woo waa Jaxaay, mafia bi, ay mafia poko poko bi, combat bi seen lamb la de, barki maam Cheikh Fall. Di si woo waa Jaxaay gi yëpp, Jaxaay 1 ba Jaxaay 2, xam nga, di si woo waa Alaaj Paate. Waaw, di ñaanal Saa Kajoor, Saa Kajoor ba Alaaj Paate, di ko ñaanal ndam si kàttan Yàlla suñu borom. Damay daan jox la nga daan Boy Niang, incha Allahu rabbi, Gambie la war a bëre quoi, xam nga. Waaw, di si woo waa Alaaj Paate yëpp, di ñaanal Lac Rose ndam si kàttan Yàlla suñu borom, di ko ñaanal Lac Rose 2, Yàlla suñu borom defal la ndam, incha Allah. Te ñun ñëpp am ndam si kàttan suñu borom. Ah, di woo waa Alaaj Paate yëpp, bàyyiwuma kenn, ku lim juum. Di woo waa Tivaouane Peulh, mafia Morola Pul Dof, waaw, ñoom Cheikh, di woo mafia bi yëpp, di woo waa Kër Mbaye Fall, xam nga. Waaw, di woo waa Morola nag, di woo waa Morola bu baax a baax, di leen wax lamb ji seen lamb la quoi, xam nga. Waaw, di si woo képp kuy doomu Mande Mande, ngeen ñëw jàppale ma si combat bi bu baax a baax. Di si woo sama jigéen nag, sama lépp kiya, combat bi sa lamb la, yow xam nga lépp, kenn du la wax, yaa ko moom. Ah, di si woo ñëpp nag, di sant sama staff. Waaw, su mel ñoom Habib, ñoom Ibulaay, xam nga, waaw, dañ siy sonn, ñoom Tafa, ñoom Mbay, ñoom ñëpp dañ siy sonn, xam nga, ñoom Abou Diallo, sam père Laay, sam papa Wës, xam nga, père Zo gaan, su ma limee sax damay juum. Di sant ñëpp, di woo ñëpp si làmb ji. Waaw, di ñaan laat suma yaay, di ñaan laat suma yaay, Yàlla bàyyi ko ba mu fekkee njëriñ li lépp, li yëpp moom la. Man aw ma lu may ragal sama àdduna, parce que sama mère ñaanal na ma, aw ma lu may ragal si àdduna, billaa wallaahi wa taala. Te si kàttan Yàlla dañ koy jëli. Di bëggee képp kuy doomu séeréer Morola, ah, di leen ziar, di bëggee sama maam mère Ndioba, di bëggee waat sama maam mère Ndioba, ah. Wasalaam. Souley, maa lay bëggee yow tamit, lii rafet na, xam nga. Di bëggee sama gaay, ñoom Cheikh Ndiaye, ñoom Ameth Ndiaye, ku lim juum, di bëggee ñëpp, di woo ñëpp tamit si combat bi. Lamb ji seen lamb la. Ok, di woo autorité yi nag. Waaw. Birama Niang, yàgg nga def si ñun, ñu ngi lay woo si combat bi. Waaw, nga jàppale ñu. Bëgg nañ nga jëndal ñu ay billet, bëgg nañ nga jëlal ñu ay car, xam nga. Monsieur le maire Jaxaay, yaa ngi si doon jàpp, mais gën si jàppaat. Ñun ay doomu Jaxaay lañ, drapeau Jaxaay lañ yor, fu ñu génn moom la ñuy présenté wu, xam nga. Ñoo leen jàpp si combat, ñun jëlal ñu car, ngeen jëndal ñu ay ticket yi, xam nga, ñu duy stade bi, ñun loolu lañ bëgg. Ibrahima Ndiaye, waaw, ñu ngi lay woo, yow suñu Ibrahima nga, yow ñu ngi lay woo si làmb ji, nga gën si jàpp quoi, parce que làmb ji loolu lañ soxla. Bëgg nañ si jàppale, bëgg nañu jënd lu ma 10 bloc, gars yi jàpp leen si te Yàlla tax, ñun autorité Jaxaay, parce que ñun yéen lañ am, xam nga. Di woo autorité Morola, Maguette Mbaye, waaw, ñu ngi lay woo si làmb ji gaan, gëj nañ la gis, ñëwal gëstuwaat, ñun say doom lañ, doomu Morola lañ, suñu amee combat war nga ñu jëlal ay 4 car, jëndal ñu ay ticket. Waaw, nga ñëw jàpp si làmb ji nag. Làmb ji maa ngi woo ñëpp. Waaw, di bëggee waat ñëpp, di woo sama papa Amdi Thiam. Làmb ji ñëwal jàpp si, si kàttan suñu borom, ñëwal jàpp si, sa làmb la. Waaw, di bëggee sama waa écurie, sama coach, suñ ko mel ne ñoom Pape Thiam, Ñoom Seexu, xam nga, ñoom Baye Sall Kotsu, waaw, ñoom Thier, di bëggee ñëpp waa équipe bi, ñoom Moussa Naar, xam nga, waaw, ma kenn, ñoom Baye Diop, ñoom Dame Ndiaye, gars yi maa leen di bëggee, di woo ñëpp si làmb ji. Mbay Sey, waaw, làmb ji seen làmb la, di si woo ñëpp. Wasalaam gaan.
Jaajëf bër. Kon gis nga ko, woo na ñi ko war a, ñi nga xam ne ñoo ko war a jàppale ci combat bi. Gis nañ ko nag, moo adversaire am, xam naa nag du yomb. Tëkku na ko nag, wax na ko fi ay kàddu. Xëy na adversaire am bu gisee vidéo dina ko tontu. Mais ñu ngi leen jaajëfal yéen ñëpp, yéen ñi nga xam ne yéen leen ñu bàyyi xel di seetaan seen chaîne bi Suñu Xalaat TV. Waaye avant loolu tamit dañuy féliciter tamit ci suñu njiitu réew bu bees bi nga xam ne moom leen am. Ma ñuy wax ni jamono actuellement ñuy wax nii sax mi ngi def passation de service. Kon di ko ñaanal moom Bassirou, son excellence Bassirou Diomaye Faye, di ko ñaanal bonne réussite tamit, di ko ñaanal yal na ko Yàlla suturaal ba population bi confiance bi ñu am ci moom rek mu rempli ko te bañ a tas yaakaaru population bi nga xam ne askanu lu mu ñëw jóg woteel ko. Kon ñu ngi koy jaajëfal bu baax, di ko ñaanal rek yal na ko Yàlla defal ndam ak tous les citoyens. Di jaajëfal yéen ñëpp daal, di leen wax ngeen gën di abonné bu baax ci chaîne bi te bës cloche de notification ngir suñu dugalee vidéo yi ngeen mën ko jot en direct. Jërë ngeen jëf.